Ngi nii daanaka 3 fan ci lañ toll ci grève bi nga xamante ne bureau national syndicat bi ñuy wooyee SAES, syndicat bu ëmb li ëpp ci jàngalekat ci daara yu kawe yi, moo joxoon mot d'ordre de grève ngir am ay ñaxtu yoo xamante ne moom la ñu ñaxtu. Bañ tënkoo ci mot d'ordre boobu, li nga xam ne mooy coordination SAES bu université Ahmadou Mahtar Mbow daje na lelu ak naataango yi, am lu ñu tënk muy assemblée générale bu ñu amaloon ci premier jour de grève bi, mooy àllarba. Bañ ca génnee ci assemblée générale boobu, dañoo tënk sunu ñaxtu ci ñaari tënk. Ëpp na loolu sax, waaye dañoo tënk suñu ñaxtu ci ñaari poñ lañ ko tënk. Poñ bi nga xam ne moo ci njëkk mooy dañu laaj ci lu mu gën a gaawee ñu jot suñu texte yoo xamante ne fa ñu xaatim ni nga xamante ne université moom la war a doxe. Te ci texte boobu dafa war a tënk également ci li ñu woowee loi cadre boo xam ne voté nañ ko bu yàgg te disponible na. Nga xam ne université bu nekk booy doxal say gouvernance, ni nga koy doxale ak sa fonctionnement, sa doxalin, da ngaa war a méngoo ak loi cadre boobu. Texte boobu, bañ ko xaatime ba noppi, yónnee nañ ko au niveau du ministère de l'Enseignement supérieur, maanaam ministère bi nga xamante ne moo yor li jëm ci wàllu maanaam gëstoog njàngale daara yu kawe yi. Waaye booba léegi am na ay weer, waaye jotuñu ci texte yooyu. Te texte yooyu, xam ngeen ne bu amulee pour université bi dox na mu war a doxe, dana sooxe lool. Te ñun, en tant que enseignant chercheur, li ñu bëgg mooy suñu université daara yu kawe yi dox, ñu mën a former suñu xale yi ci nu mu gën a mucc ayib. Waaye texte yooyu bu amul, dana sooxe. Moo tax ñu ngi laaj ci lu mu gën a gaawee, baru sax génn mois avril bii ñu toll, texte yooyu ñu jot ci ba suñu université mën a tënku ci loi cadre bi, mën di wéyal ay doxalinam ci la mu gën a nu mu gën a yéwéne. Ba loolu amee itam, xam ngeen ne texte yooyu bu amul, kon sooxe boobu day am. Te ñun sooxe taxu ñoo jóg, lu jëmale kanam enseignement supérieur moo ñu tax a jóg. Kon ñu ngi laaj donc vraiment texte yooyu mu ci lu mu gën a gaawee mu mën a génn ci lu mu gën a gaawee. La ca topp itam, bañ génnee ci assemblée générale boobu, ñaareeli poñ bi ñu jàpp mooy université Amadou Mahtar Mbow université d'excellence la boo xamante ne, en tout cas moom la bëgg a doon, boo xamante ne képp ku fi jaar, boo génnee da nga mën a jëriñ réew mi, jëriñ àdduna bi, ndax di nga am xarañte bu la ko may. Kon loolu dafa am lu loo xamante ne moom moo war a jiitu, te loolu bokk na ci problème infrastructure, parce que ba ñu tàmbalee daaw ba léegi ñu ngi fii cité Kër Góor gi, te fii wax dëgg Yàlla mënuñu limu étudiants yi at ak at bu ñëw dañu gën a jot ay limu étudiants yi yu gën a bari, te loolu dafay continuer di wéy. Mais bu ñu nekkee ci cadre bi nga xam ne fii war dafa xat, loolu duñu may maanaam ñu def suñu liggéey te mu gën a mucc ayib. Te loolu moo ñu animé, moo ñu tax a jóg. Kon ñu ngi laaj ci lu mu gën a gaawee itam ñu jox ñu suñu chantier yi nga xam ne tàmbali na, parce que bu ngeen jëlee autoroute bi jëm Thiès, li ngeen gis à partir de Diamniadio ci côté stade bi nga xam ne ñoo ngi ko fay tabax, te gis ngeen na mu gaawee, travaux yaa ngi avancé. Wax dëgg Yàlla, ci nu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, ay weer rek ngeen gis mu commencé, xanaa léegi mu noppi. Te université Amadou Mahtar moom moo nga janoog moom war a former ay xale ñu am formation, war a taxaw réew mi, taxaw àdduna ci fànn yépp. Université ñu ne ko fa ñukk nekk ci ay construction stade. Loolu dama ne réew du mënul doxe noonu. Ñun dañu bëgg daal chantier yi gaaw pare, ñun ñu livrer ñu ko, ñu mën a toxu foofu, gën a mën a jël xale yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg am formation ci réew mi. Te dëgg-dëgg, bu fekkee ne loolu moo leen tax a jóg, wax dëgg Yàlla dañu jox suñu chantier ci lu mu gën a gaawee. Bu ko defee ñu mën a joxe formation bu mucc ayib, ndongo yi ak xale yi ñu jël ñu mën a am formation bu mucc ayib, mën a taxaw réew mi. Gis ngeen itam village olympique, nee nañu bu noppee mooy nekk li nga xam ne mooy campus social étudiants yi, maanaam ndongo yi bu ñëwee fa lañ foofu mooy doon seen dal, ñu mën di.